Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous enlève le poids de l'inquiétude.
Bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi ak teewaay bi ci bis bi, lan moo ko waral, ndax ku ne xam ne naaj bi tàng na naam sax, waaye gis nga yéen a ngi ci rek. Ñu bëggoon a xam rek lu waral teewaay bi.
Waaw, tur bi Modou Sarr la, di rak ci Saliou Sarr mi nga xam ne moo xewle, ñu nekk ay doomu baay. Donc daanaka su ma waxee loolu rek, kon teewaay bi dañuy xam li ko waral, ndax mbokk moom lépp lu mu xewle rek ñoo nga ca, muy bànneex di safaan ba tamit. Kon suñu grand frère la, mu xewle ñu ñëw taxawu ko ci bésam. Loolu moo waral suñu teewaay ci bés bi, waaw. Xam naa di ko ñaanal rek suñu borom mi nga xam ne moo ko dénk gan gi, mu jàppale ko bu kawe kawe kawe, ndax tout tànk moom dañ koy sàkku, waaye daanaka mën nañ ne nattu la. Ca bu ñëwee tamit dañuy ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu ko dénk, mu mënal ñu ko, ñu taxawu ko ci bépp fan. Donc liñ koy ñaanal rek mooy suñu borom def mu taxawu tout tànk bi, lépp lu kilifa yi mënal doomam mu mënal ko ko, ci Yàlla mi nga xam ne mooy sàmm, sàmmal ko ko ba mu bokk ci mag ñi taxaw diine ëllëg. Waaw, loolu daal bokk na ci liñ koy ñaanal.
Tey ngeen dëkk fii nga xam ne moom mooy Ndereb, ngeen bokk Ndereb, ngeen gis benn jeune koo xam ne xale la, initié taxawal benn télé tudde ko Ndereb TV. Jotaay bi nii sax gi ci am nii gis nga ko, Yàlla dogal mu ngi jaare ci loxoom mu di ko wane tey, muy sëñ Saliou. Tey yan kàddu ak télé bi nu ngeen ko gisee ak lan ngeen di ñaanal télé bi?
Waaw, xanaa di gën a rafetlu rek initiative bi, ndax Ndereb TV ku dul doomu Ndereb sax daf koy safoo, ndax nekk na la nga xamante ne nii yaakaar naa du ñu ne yéex naa ñëw, waaye ñëw na à son heure. Ca bu mu ñëwee tamit gis nañ ne lépp luy événement ci biir Ndereb, Ndereb TV dugal na ci loxoom, ca lancé na tamit turu Ndereb fa nga xamante ne ni agu fa woon. Kon loolu daal lu ñuy rafetlu la. Ca tamit da ci ñaan bu baax a baax a baax, fépp fu télé ak rek yal na ko Ndereb TV romb, ca Ndereb TV dem ba chaîne yi ñuy tudd yëpp Ndereb TV gën leen a kawe.
Waaw, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay remercier sëñ Modou, jërëjëf. Sëñ bi, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Sëñ bi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, ñu bëggoon a xam initiative bi nii lii, parce que ñu ngi leen fekk ci ngeen di bind, bon, di dajale xaalis, lii lan la quoi, lan la exact?
En fait lii social la, moom lañ ko mën a tuddee. Daanaka kenn ku ci nekk ci jeunesse bi, nous sommes au nombre de 87 personnes. Léegi bu xew amee, muy céet wala ngénte, ça dépend ci borom situation bi, parce que des fois bi ñu koy sos fekk na borom mën na fekk mu céetal ba pare, mais dina am chance mën ko teggi ci ngénteem. Léegi jeune bu ne day participer 2000 francs. Léegi dañuy jël benn partie boo xamante ni day toll ci 150 000, ñu jox ko ko. Beneen bi aussi day dem ci suñu kees, nga xam ne ci la ñuy xel di doxal yenn activités yi nga xamante day am ci biir dëkk bi. Loolu mooy wàllum kayit yi ñu yore nii.
Mu mel ni initiative boobu lu rafet la. Tey ki nga xam ne moom moo ay di seen doomu ndey, tey lan ngeen di wax ci moom ak seen bis bi, lan ngeen ciy wax?
Waa, di ko sant, di ko gërëm, parce que bu ñu déparé ci li ñu nekk rek, daanaka moom amu ci ay caaxaan, ndax saa bu ñu laajtee cotisation yi moom du des ginnaaw, de su ko lable ñaari yoon, day ñëw rek mu daal di joxe. Te aussi lépp lu jëm ci dëkk bi moom du ci xaar kenn, day joxe, day assister, day participer tamit. Kon ba xewlee yoon la ñu teel a teew ànd ak moom ci bés bi, di ko ñaanal nag vraiment, ndax grand bu cool la, grand bu am yéeg-yéeg la, grand bu bëgg fi mu dëkk la, muy localité am. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, jaajëf.
Tey seen télévision, seen site Ndereb TV ñëw fi ci seen xew, teew ngeen wax lan ci site bi? Te ki nga xam ne moom mooy sëñ Saliou, yaakaar naa seen doomu ndey la sax initié yëf yi. Waaw, tey lu ngeen di wax sëñ Saliou moom ak télé bi?
Waa télé bi moom dañ leen di féliciter vraiment l'initiative que Du ñu doon xaar lu mel nii, kon buñ ko amee, vraiment dañ ci war a jàpp ñun ñëpp nag, parce que tamit day participer ci développement local. Di remercier vraiment Ndereb TV. Gis nañu à travers site bi yenn programme yi muy déroulé, vraiment ñu di ko rafetlu ndax compétence mu ngi ci biir, engagement aussi ñi ko jiite. Kii di Saliou nag, daanaka li ñu wax rek la ñu waxaat, moom kenn la daal ci noonu. Vraiment dañuy dolli di ko ñaanal, di ko encourager, te aussi tam xam na ne dafa bokk ci Ndereb TV, moo tax relation yi demee nii tamit. Kon bon, dañ leen di remercier bu baax a baax.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñëw nañ fekk la ci kay yaa ngi ci bind bi quoi, ñu bëggoon a xam loolu lan la rek.
Waaw, ku baax, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen màggal tamit. Comme ni nga ko waxee rek, yëf yi moom benn association la di dox ci mbirum social laa ko mën a tuddee, ndaxte tamit dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Jeunes yi dañuy boole de benn association boo xam ne képp ku xewle rek ñu dajale benn somme boo xamante ni kenn ku ne da ngay participer, après ñu dem jàppale ko ki nga xamante ne nii moom moo xewle. Léegi ci loolu lañ nekkoon di recenser gars yi. Wax dëgg fa Yàlla, gars yi tamit nekk ay jàmbaar lool, di leen won gën a woo. Xam nga lu ñu gënoon a posté rek ñu yokk ko, te xam ne lii suñuy yëf la, te pour participer ci développement dëkk bi la, ndaxte même bu dul woon xaay bi ñu yëkkati di ko joxe sax, mais le fait que nit ñi dajaloo bokk genn kàddu rek, macha Allah, day bokk ci liy gën a doxal dëkk bi vraiment.
Loolu mu mel ni initiative la boo xam ne bëriwul luñ koy gis sax naam, mais tey yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen quartier yi tey, bu fekkoon am na loo leen ci ñaax, loo leen ci wax à travers caméra bi tey, loola yan ñaax lay doon?
Waaw, à travers caméra bi Ndereb TV, maa ngi woo bépp jeune rek, xam nga, di xalaat ci lépp lu mën a participer pour le développement de ta localité, xam nga, nga taxaw ci, parce que tamit kenn ku ci ne amoo lu dul sa dëkk, ndaxte bu neexee tamit da ngay ñëw dëkkaat fii, bu naqaree tamit lu métti métti da ngay retourné waat dem toogaat. Moo tax lu ñu am rek dëkk bi moo ko gënal, te képp ku ci mën nekk jeune foo mën nekk rek war nga góorgóorlu, ndaxte booy xool Ndereb, ñun ñëpp xam nañ ne nous avons dañu am jeunesse boo xam te jeunesse bu riche la vraiment, macha Allah, dara war nu mën a manqué. Xam nga, bu ñu xàccandoo, dóorandoo, bokk programme rek, jàpp naa ne fu ñu bëgg a dem rek ci àdduna dinañ fa dem, te incha Allah loolu mooy am vraiment.
Ki nga xam ne mooy seen doom day tey a xewle tey, mook soxnaam ak doom tout tànk bi, looy wax si ñoom?
Waaw, kooku moom wax dëgg neex Yàlla nit ku baax la, ndaxte moo ñu mag, xeebul kenn ci dara. Booy xool man mii di wax nii sax, sama mag la gën a miinante, ndaxte ñoom ñaar du ñu nëbboo dara, muy Bada Ndiaye. Mais Yàlla seede na ne man moom xeebuma ci dara, lépp lu mën xew dañ ko yëgal. Booy xool sax moom daanaka xale yi la gën a amal relation que ni mag yi, ndaxte dafa wàccee boppam, nekk nit ku baax, di xelal nit ñi ci lu baax, du xuloo kenn, du xeex ak kenn. Moom daal ci liñ ko xam ci mbaax lañ ko xam, générosité, toog di reetaan. Te Yàlla xam na ne à travers association bi nii moom daraam du des ginnaaw. À chaque fois bu nekkul ci les premières, moom mu ngi ci les deuxièmes. Positif la ci am, te lépp luy doxal dëkk bi tamit dina ci indi xelam, indi ci xalaatam, indi ci dooleem ak poosam. Vraiment loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Te aussi tamit yéen, comme niñ ko waxee rek, Ndereb TV di wax gars yi ne leen lii suñu yëf la ñun waa Ndereb. Waaw, nañu abonné bu yàgg, man moom abonné naa bu yàgg vraiment.
Tey aimé ah.
Waaw, abonné leen te ngeen aimé, man moom sérieusement abonné naa bu.
Ngeen gisee vidéo yi di ko partager aussi mu gën a yaatu.
Effectivement, loolu moom dina bokk ci liy gën a doxal dëkk, parce que Ndereb TV nekkalu fi boppam, waa Ndereb la fi nekkal. Xam nga, ak booy xool tey ñun tey lépp lu ñu naqari tey amuñu Walfadjri, amuñu seen TV, ñun Ndereb TV la ñu am. Di wax gars yi abonné leen te ngeen di aimé, di partager. Vraiment man moom maa nga ca, ku ca nekkul maa nga ca, ku ca nekk tamit maa nga ca.
Nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, Serigne Ndour la, dëkk Saasar. Waaw, maa ngi tudd.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Salaam, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi ak yow yaay kan ci bés bi.
Man maay Jibi Sarr. Waaw, di mag ci borom xew wi di Saliou Sarr, di sama rak ju baax daal, waaw.
Mu mel ni tey buñ la laajoon kon ci ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Sarr, maanaam dana am ay kàddu yoo xam ne danga ko ciy mën a témoigner. Kan mooy sëñ Saliou Sarr?
Sëñ Saliou Sarr de mooy Saliou Sarr daal, ndax moom nit ku baax la daal, te it nit ku respecté magam la, nit ku jox cëram magam la. Lépp loo xamante ni daal mu ngi koy def, balaa ko def dina ci yëgoo ki magam, te du def dara tey magam xamuñu ko it, du dugg ci dara tey magam it xamuñu ko. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom. Respecté na doomu aadama it, jox na ñëpp seen cër, waaw.
Loo koy ñaanal moom sëñ Saliou Sarr moom, gannaaw yow yaay magam, yaay kilifaam?
Gudd fan ak wér-gu-yaram rek. Waaw, loolu daal moom la koy ñaanal, njaboot bu barkeel, waaw.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Salaamaaleykum. Waaw grand, maa ngi lay nuyu. Nuyu naa la de ku baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Jib Ndour la.
Ah, sëñ Jib Ndour, ñu gis teewaay bi dafa rafet quoi, ñu bëggoon a xam rek lu ko waral, initiative bu teewaay bi ci bés bi lan la?
Waaw, teewaay bi si bés bi de moom fii nii moom dañ see bokk. Waaw, fii moom da di daanaka sunu kër gañ jógee, fii mooy sunu kër.
Buñ la laajee ne la yow yaay kan ci bés bi tey, loo ñuy wax?
Fi bés bi nii, bés bi lépp laa fi. Waaw, kenn gënu ma say xëj de. Waaw, donc nag ñëw naa nag, mais kenn gënu ma say xëj de. Waaw, ndax liñ siy def rek laa fiy def.
Waaw. Wax lan ci bésu sëñ Saliou Sène kii Sarr bi?
Sëñ Saliou moom dañu koy ñaanal sa kaw sa kanam si lu baax rek. Waaw, loolu daal lañu koy ñaanal, waaw.
Di wax lan ñaanal bébé bi ak yaay ji?
Bébé beeg yaay ji, Yàlla defal ko tawféex ak kii ba mu dem ba yor ko daal, loolu la ñu si ñaan. Xam nga ñun moom dañoo mënewut wax rek, looloo ñu téye. Mais daal sant nii moom bu ñu jógee pour ñëw fii, dañu am mbégte. Dañu am mbégte pour ñëw, ndax maanaam bu ñu fi ñëwee dañu fi yokkoo, mais duñ fi wàññeekoo. Waaw, muy ñëpp nag, ñëpp maanaam bu ma fi duggee moom day mel ni sunu kër laa nekk. Waaw, loolu la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag.
Yooyu kàddu yi rafet na, merci. Asalaamaaleykum jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam, ñu fay fay bu baax.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, ñu bëggoon ko fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Cata Sarr la.
Sëñ Sata Sarr, ñu bëggoon a xam teewaay bi lu ko waral ak yow yaay kan ci bés bi.
Waaw, Saliou moom sunu grand bu baax moom. Nga xamante ne nii moom daanaka lii ñoo ko seq demalante. Waaw, moom dafa nekk nit ku baax, ku yëg nit. Waaw, loolu tax ma déranger ñëw quoi.
Tey loo koy ñaanal ci li nga xam ne mooy bésam bi?
Waaw, di ko ñaanal rek comme ni ñuy ñaanal ñëpp rek. Waaw, gudd fan, wér, njaboot gi barke rek, waaw.
Mu am benn jeune boo xam ne yéen a bokk gox bi, mu dëkk ci dëkk bi, tudd Saliou Sène, daal di initier, xelam demul ci lenn lu dul mu créer benn site di site TV, tuddee ko Ndereb TV. Looy wax ci initiative
boobu? Loolu waaw, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu, loolu rafet la. Waaw, bu ñëpp meloon ni moom, moom dëkk bi avancé. Waaw, comme lu mel noonu, di ko ñaanal rek, waaw, mu jëm ci kanam a kanam, waaw.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Assane Sarr.
Sëñ Assane Sarr, tey buñ la laajoon yow yaay kan ci bés bi tey, loo ñuy wax?
Bés bi de, borom bés bi moom sama nijaay la, sama grand la, sama xarit la.
Mu mel ni kon tey da nga ñëw sa kër nijaay daal. Ah, da ngay jaamu.
Man non, damay jàpp ci, damay joxe nag.
Ah, da ngay joxe tey. Moo waral sañse bi, gis nañ verte bi quoi. Tey looy wax sa bésu nijaay?
Bés bi xanaa di ko ñaanal rek, suñu borom guddalu fanam, yokki xéewalam, bébé bi dunda dunda dund ba mu nekk mag, ñu ñaan Yàlla di ko defal bés yu mel ni, waaw.
Loolu rafet na, loolu mënu ci. Mu mel ni comme ni ma ko laajee sa mbokk bi léegi, mu am benn jeune boo xam ne ay morom ngeen, ay naataangoo ngeen. Moom xel mi demul ci lu dul mu initier site ci internet bi, ne da koy defal pour li nga xam ne mooy goxam, muy Ndereb TV, di sëñ Saliou Sène. Kooku loo koy wax, loo koy ñaanal?
Sëñ Saliou Sène, sëñ Saliou Sène moom wax dëgg si Yàlla di nit ku baax moom, ku oyof, ku am yite, ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Bilaay, xanaa kay di ko ñaanal rek, li mu bëgg ci sitam bi suñu borom defal ko lu kawe njortam. Fi ñuy dégg télé yu mag yeeg lépp, suñu borom kattanal ko ba ñu dégg ko ca kaw a kaw a kaw a kaw. Bilaay, di ko ñaanal, wax dëgg borom baax la daal, wax dëgg si Yàlla, ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Di wax ne instant yi moom jaaratu nuy jéggi jéggaani dara, lépp am na Ndereb TV, Ndereb. Bilaay, xanaa di ko ñaanal rek suñu borom yokk xiiwal yi mu bëri lool lool ak wér gi.
Jàmbaar, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi lay delloo fay bu baax.
Ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon toogaay bu jekk bi nii, teewaay bi ci bés bi, ñu bëggoon a xam lu ko waral, nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Tur bi Ala Baye Fall da lañ koy wax. Ala Baye Fall, waaw.
Ñu bëggoon a xam teewaay bi ci bés bi lan la.
Waaw, teewaay bi de, wax dëgg fa Yàlla, Saliou day koo xamante ni kenn la ci ñun. Moo taxoon ñu war a teew ci bés bi, ñëw jàppale ko ci bés bi daal. Waaw, loolu daal moo doon suñu teewaay.
Daanaka ñi fi jot a jaar, sëñ Saliou, gars yi dañ koy gërëm di ko tagg, loolu mën nga koo firndeel?
Waaw, am na lu ma ci mën a firndeel nag, ndax lu ñëpp wax moom daa mel ni loolu mooy dëgg.
Waaw, te moom wax dëgg fa Yàlla nit la koo xamante ni baaxam ñëpp mën nañ ko seede. Waaw, ñëpp daal mën nañ ko seede ndax dafa seq ak ñëpp jàmm, kon ñëpp daal mën nañ ko seede moom.
Mu mel ne Wolof Njaay day wax bés du tuuti borom lay tollool, ba moo tax bisam bi Ndereb TV def initiative jël yëfam ñëw fas yéene koo génne. Nga wax lan ci Ndereb TV?
Waaw, loolu moom dañ koy rafet lu baax ndax Ndereb TV moom wax dëgg fa Yàlla doomi Ndereb yëpp dañ cee war a jàpp, maanaam ñëpp daal dañ ci war a abonné di ko seetaan ndax ku amul luy benn moom da nga ko war a fonk, te lii moom dañuy ñaan Yàlla mu doon ay site yu bëri ba dem ba nekk télé. Waaw, loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, di wax nag ñëpp nañ koy suivre di ci abonné ndax am na solo lool, da koy jëmale kanam.
Di ñaanal bébé bi ak yaay ji ak ki nga xam ne mooy sëñ Saliou.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal doom ji, Yàlla na mag ba aw ko ci lépp loo xamante ni lu ndimbal la daal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ci am lu kawe njortam, ñu ngi koy ñaanal baax a baax.
Caba chéri Amadou, xam nga ni mbëggeel neex na, kon neex na. Ci astu sare sare si lay dem, li neex na neex na. Dundal sa noobeel, soo ma bëggee danga koy jëfee, ma gis ma gis ko. Yo yo le le yo le yo le yo yo le le yo le.
Oh baby, my baby, ma tey ma wayal la. Soo bëggee nga tàccu ma feccal la lova. Maa la bëgg ba dof te di xaw ma li lan la. Soo noobee li ngay dund leneen la. I love you. Yow jëkkër sama. Ku la bëgg moo la sonal, sama mbëggeel dëgg la. Oh baby, xol bi xamal na ma. Soo bëggee tamit dëgg li ngay dund leneen la. Oh baby. Oh baby, man nopp naa la. Boy bi man nopp naa la. Oh baby, yeewal nga ma. Moo tax man nga neex ma. Fàtte li ma la waxoon. I love you baby, te lépp lu ma yor yow yaa ko moom. Te quiero, chéri xamal nga ma. Maa dee ci sa xol ci sa xel mi lay fanaan. Te quiero. Yow laa, yow laa nopp, yow laa, yow laa, yow laa nopp. Ñaata ma topp te yow laa nopp. Saaga ma door ma man yow laa nopp. Yow laa, yow laa, yow laa nopp. Wax ko sa papa man yow laa nopp. Wax ko sa yaay man yow laa nopp. Ndax xam ko ci teel man yow laa nopp. Yeah, yeah. I love you be amore mio. Super hero. Yaa may miiro, yaa tax du ma ngiro. Biir néeg ba nga jege ma. Sometime ñëw ñu ram pam pam. Bëgg naa la ba fu bëgg yam, oh. Booy dem dama yóbbaale. Oh baby, my baby, ma tey ma wayal la. Soo bëggee nga tàccu ma feccal la lova. Maa la bëgg ba dof te di xaw ma li lan la. Soo noobee li ngay dund leneen la. I love you. Yow jëkkër sama. Ku la bëgg moo la sonal, sama mbëggeel dëgg la. Oh baby.
Daal affaire bi teg na neuf mbana daal. Waaw, bés su tuuti borom lay tolloo tamit. Waaw.
Rek ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi. Wax ñu yaay kan ci bés bi, ndax xam naa ne waa ñu tàng na trop, mais bàyyiwu leen, yéen a ngi ci.
Waaw, Saliou suñu séeri la nag. Waaw, moo tax xew bi war na yomb daal. Waaw, tey moom dinañ toog ceeb yu baax, ceeb yu normal, parce que suñu xew la. Waaw.
Mu mel ni bëriwul lu ñuy gis ñu teg neuf mbana, neuf mbana ci xew.
Waaw, xewee ko oote nag moo tax. Waaw.
Bés du tuuti.
Bés du tuuti, waaw, bés moom borom lay tolloot. Waaw, borom bés bi jar na ko daal.
Ba ci kanam ba ceeb yi pare.
Waaw, dara.
Sëñ bi grand, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xanaa bëggoon rek nga fàttali ñu tur bi ak sant bi, wax ñu teewaay bi ci bés bi, lan moo ko waral.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow aussi. Waaw, teewaay bi de li ko waral mooy ñëw tey sunu grand xew la rek, sunu grand Saliou, xam nga, muy sunu xarit, di sunu lépp, di kenn ci ñun, xam nga. Yaakaar naa kenn la koo xamante ni daal Yàlla nu koy bàyyil daal quoi, maanaam. Waaw, moo tax ñu teew fi daal quoi. Waaw, ànd ak sama grand nag, xam nga, Saliou, muy kenn ci man moom itam, xam nga, di sama wéetal daal ka maanaam, xam ni ñu koy waxee. Waaw, di kontaan nag ci teew fii trop, barki Yàlla, ndax Saliou moom borom baax la te nekk na grand boo xamante ni grand bu cool la, grand bu yërëm ay rakam. Maanaam boo gisee sax ci mbedd yi doo ko xamee sax ak ay moromam, wàcce boppam ba ñun ñii sax boo nu gisee da ngay yaakaar ay morom noonu, te billaay walaay taala du sunu morom, mais loolu lépp wàcce boppam moo ko waral, barki Alxuraan. Nu ko ciy ñaanal nag, di ko wax tey doom ji dem ba dund ba fekkee ay njëriñam, xam nga, mu fekkee ay njëriñam yëpp, mu dem ba teral ay mbokkam yëpp daal. Loolu ñu koy ñaanal bu baax a baax, di kontaan ci moom, waaw.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di rafetlu bu baax seen liggéey ak seen teewaay ci bis bi nga xam ne moom la sëñ Saliou xewle. Mu mel ne yàgg nañu koy ànd ak yéen, muy rafet. Ñu leen di ñaanal ci télé bi, Yàlla na ci suñu borom def ñu koy dégg fa ñuy dégg télé fu raw foofa, ndax lii suñu yëf la. Ñun ay doomi Ndereb lañu, waaye ñoo def loo xamante ne lu rafet la. Ñun ñu fas yéene cee ànd ak mbokki taalibe yëpp nag, te daanaka luñ ci xewle lu ne yéene nga caag. Kon télé bi Yàlla ñu koy dégg fa ñuy dégg ay télé yu bëree bëri, barki Sëñ Tuubaa. Di santaat bu baax a baax teewaay gi ak jàpp gi ak bëgg gi. Xam ne ñun ñëpp ñoo ngi ci seen ginnaaw. Ñuy wax ndaw yi itam ñu ñëw jàpp ci, abonné ci seen bi, ndax loolu lu ñu soxla la, ndax moom la ñu gën a bëgg, ndax dañoo bëgg fépp fu ñuy dégg ab télé rek dégg fa bu raw bi. Waaw, ginnaaw loolu it dañ lay sant ci teewaay bi ngeen teew ci bésab sëñ Saliou bi nga xamante ne suñu mag la, suñu grand la. Ba pare ñu ànd ak moom liggéey yu bari itam. Daanaka mën naa ne am na groupe famille boo xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp, muy 100% Seex yi, ànd koog suñuy doomu ndey, moom itam mu ñëw bokk ci ànd ak ñun di ci liggéey liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal tout tànk bi itam muy Soxna Jaara, suñu borom defal ko tawfeex ba fu ñuy dégg Soxna Jaara rek ñu koy dégg fu raw foofa. Sëñ Saliou it ñu koy ñaanal fu ñuy dégg sëñ Saliou, Yàlla ñu ko dégg fu raw foofa. Ci wax dëgg nit grand bu baax la. Ñuy sant 100% Seex yi, di sant gars yi nga xam ne ñoo teew ci xew yi, waaye di sant itam mbooleem koo xam ne teew nga fi rek, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen a déplacé wu ñëw ànd ak ñun, di ñu war ne seen bi seenu Ndereb la, seenu àdduna la, seenu dëkk yëpp la. Kon ñuy ñaan suñu borom def ci tawfeex bu baax, ñu leen di jaajëfal bu baax.
Ne bu leen di sonal biir ñaw du mel ni la Jimi Mbay xalamal leen te encouragé leen. Bu ko jot gi maye woon weer wu ne ma way sagal sama fans yi, sant leen.
Laaj kan mooy Saliou, parce que bala ngaa gën a xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam, te nit ki ki la jege rek moo la mën a wax kii mooy kan, kan mooy Saliou. Bu ñu boo ñu ci doon ñëwal tey.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Ambroise Gomis. Saliou moo nekk nit koo xamante ni ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Waaw, te ku bëgg nit ki la, xam nga, moo nekk di liggéey ak ñun, xam nga, jàppee nañu comme boppam quoi, ñun tam ñu jàppee ko comme suñu bopp. Suñ doomu ndey la quoi, moo tax lu mu xewle ñun dañ koy teewal. Looloo tax mu xewale bés bi, ñun ñu teewal ko. Merci.
Waaw sëñ bi, ñuy kontaan ci yow.
Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Ndeye Astou Sy.
Ndeye Astou Sy, ñu bëggoon a xam tey sañse bi, gis nga ko, macha Allah, rafet na, toogaay bi jekk lool. Ku ne xam na ne jot amul te naaj tàng na, mais teewul ba tey yaa ngi nii toog. Teewaay bi lan moo ko waral?
Ah, di nekk ak sunu benn góor mu tudd Saliou Sarr, di xewle tey, ñu jóge ba Dakar ñëw teewal ko fii daal.
Kontaan nañ trop nag pour ñëw ci bisam bii nii.
Tey Saliou Sarr, boo ñu doon wax kan mooy Saliou, loo ñuy wax?
Ah, Saliou moom, wax dëgg fa Yàlla, sunu góor bu baax la. Am na yitte moom, baax na, yaru na, bëri na jàmm. Moo tax nag ñu jóge ba Dakar ñëw fii pour teewal ko.
Yow di ñaanal lan Saliou, ki nga xam ne mooy Saliou ak soxnaam ak tuutànk yi?
Ah, di ko xale bi moom, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, mu dund ba am ndey ak baay. Saliou, di ko ñaanal mook soxna suñu yàgg fii, xam nga rek doom yi gën a bëri, macha Allah.
Macha Allah Daouda, sañse bi rafet na ak ñëw gi nga ñëw fii, ñu ngi la ciy sant di la gërëm bu baax. Tey Daouda, bu ñu doon dikkal ci Saliou, lan nga ñu ci dolli?
Saliou de, comme li gaa yëpp wax rek, borom baax la, taalibe la, comme ni ko ñëpp waxee. Ñun ñoo nekk ensemble, mais liñ xam ci moom mooy baax, oyof, taalibe. Moo tax ñu déplacé wu ñun ñëpp ñëw feetal, ñëw ci bésam bi, waaw.
Tur bi naka la? Ñu ngi bëgg nga ñëwal ñu ci tur bi.
Mamadou Lamine la.
Mamadou Lamine. Waaw, lan mooy sa teewaay tey ci bisub Saliou bi nga xamante ni moo leen tax a jóge jëlee jóge Ndakaaru ba fii? Nga wax ñu kan mooy Saliou.
Saliou de Baay Faal la, borom baax la quoi, xam nga. Ku bëgg jàmm la, ku bëgg nit la, nit ku yaatu la tamit. Baay Faal la daal moom, Baay Faal la. Baay Faal boo ko waxee nag tout court. Oui, yàlla na Yàlla def njow doom bi am ndey ak baay, mu fekke njëriñam ci barke Yonent bi. Oui, amiin.
Lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp koo xamante yaa ngi ñëw teew ci bés bi, di ko ñaanal borom caméra bi parce que ci la bokk. Ki sama.
Man la Aliou Sy.
Aliou Sy, di la ñaanal jàmm, tawféex bu baax. Waaw, nga bëgg ñu digal ci Saliou comme ni ko gars yi dikkee rek.
Waaw, Saliou moom borom baax la, suñu mbokk taalibe la, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, amul benn problème. Moo tax tey bu xewloo ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fii pour teewal ko ci bisam bi. Waaw, te ko ñaanal nag doom ji am ndey ak baay te am fan wu gudd. Di ko wax ne nag ñu ngi ci ginnaawam, di ko jàppale ci lépp, comme suñu mbokk la te suñu mbokk taalibe la.
Waaw, yéen wala ndaw si toog ci biir néeg bi ngeen di bàyyee xel, déggal leen ñu ci loolu.
Waaw, amul problème. Saliou moom nañ bàyyi ba ci kanam quoi, bu ci kanamee ñu doog a fexe mu am ñaareel quoi. Fi mu ne nii moom xam naa ne nañ jàppagum suñu aawo bi ba ci kanam quoi, ndax man aawo bi laay xeexal. Waaw, nañ ko bàyyigul ba ci kanam, gars yi doog ko wutal ñaareel.
Mani bu leen di sonal biir ñëw du mel ni leen Jimi May xalamal leen te encouragé leen.
Di la siyaar, di la ñaanal jàmm, tawféex, nga gudd fan ci sunu kanam, yàgg di ñu gunge bu baax a baax, di gunge sa jarbaat yi. Waa Baye Jàmb, bu ñu dikkee ci Saliou muy sa jarbaat, nga xam te yaa yaayam bokk ndey ak baay, bu ñu dikkee ci moom, lan nga ñuy wax ci Saliou? Kan mooy Saliou?
Koy Saliou, yéenay Saliou de, yal na leen Yàlla jàppale nag. Amiin. Ma bëgg nag ngeen góorgóorlu. Lépp lu seen yoon newul bu leen ci dugg. Dégg nga li ma wax? Lii daal laa leen di dénk. Yal na leen Yàlla jàppale nag. May leen wér ak wérle. Doole Sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra. Jërëjëf. Lu rek na góorgóorlu. Baayam ne na fi ba jóg fi te so kenn xamu ko. Moom it na sol daal woowee. Lii rek laa leen di dénk.
Kon mbooloo mi dégg ngeen ko.
Képp ku fi bàyyeekoo di dem mbaa nga tàggu ma, dinaa leen lu seen yoon newut bu leen ci dugg. Barke Sëñ Tuuba. Ndax fee ñu jëm, lu fa yendu fanaan si fii, lu fa fanaan yendu si fii. Yal na di lu jub. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Dégg ngeen Sarr di màggi gone yi, toog nijaayam, nijaayam wax kaddu, jox ko parole bi, mu fas yéenee cee wax kan mooy Saliou. Ah, Sali Aliou, bu ñu dikkoon ci Saliou, nga di ñu wax ci moom, lan nga ñuy wax?
Xanaa am ab yar te déggal ay magam, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Seen bi di ñaan mu yokku te barkeel.
Ndereb TV.
Ndereb TV ca kanam, ca kanam a kanam, ci barkeb Sëñ Tuuba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke Cheikh Fall.
Ak sa liggéey nag, liggéey la rek, góorgóorlu mooy tax a doon góor. Ndereb TV ca kanam bon. Saliou mu ma war a jox, sant ko gërëm ko rek ci barkeb Sëñ Tuuba.
Jërëjëf Aliou. Waaw, salaamaaleykum Tafa, ñu lay ziar. Kii may ontrosé sama rak, sama baay la ci man, mais sama apprenti la.
Saliou Tafa, bu ñu dikkoon ci Saliou, nga di ñu wax ci Saliou, sa doom bajan la, nga di ñu wax ci moom ay kaddu, nga bëgg ñu nga jox ñu ci moom leçon boo xamante ni mën nañ cee jàngat, mbooloo mi déglu ci Ndereb TV.
Waaw, asalaamaaleykum Ndereb TV, maa ngi leen di siyaara, di leen siyaare bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di la siyaare bu baax Abdou Khadim. Saliou moom wax dëgg kenn la moom, sama doom bajan la de, waaye nit ku baax la moom, nit ku yaatu, wax dëgg ku yaatu xol, ku am yërmande ci doomu aadama yi. Wax dëgg naa si Yàlla moom dañu koy ñaanal rek Yàlla sunu borom bàyyi ko soxnaam si gudd fan ak wér gi ak njaboot gu barkeel bi jaay Seydina Muhammad. Sunu bajan it Yàlla yàggal ko fi lool, yokk leeram, may ko gudd fan gu ànd ak barke bi jaay Seydina Muhammad. Kontaan naa bu baax a baax.
Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal.
Maysa, dañuy dikk ci yow nga xam ne yow ak Saliou yéen a bokk baay. Bu ñu doon dikkal ci Saliou tey, lan nga ñuy wax, kan mooy Saliou?
Asalaamaaleykum Ndereb TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal fan wér cër yi barke Xaadimu Mustafa. Seen site bi tamit Yàlla def mu bokk ci mel ni TV5 wala Sen TV wala yenn télévision am doole, barke Xaadimu Mustafa. Waaw, di kontaan bu baax ci question bi. Saliou sama rakk la, rak bu yaru, bu nangoo liggéey, bu am jom, bu ma jox sama cër, bu ma fonk. Mën naa ne boo wax fii ci moom suba ba ca ngoon du jeex, ndaxte Saliou teg na ma foo xam ne tegu fa benn doomu aadama. Jëfee na ko, waxee na ko. Xanaa kay dañu ñaan suñu borom mu guddal fanam, wéral cër yi, barke Xaadimu Mustafa, ba mët lay yéenam, ndaxte vraiment xam naa fi ma teg daal, macha Allah, kenn la ci man daal, waaw.
Waaw, ci Saliou tey lan nga ñuy wax?
Xanaa di ko ñaax mu gën a góorgóorlu, xam ne fu mu teg baaram foofu la, mu bañ ko teg daal, yokk ay jéegoom, xam ne fu mu tegu daal foofu la.
Ndeela Sarr safurla doom ci yaa nii borom kab bii toog ponkal mi. Waaw, ponkal mi, ñu ngi lay ñaanal jàmm, tawféex. Li nga ma woon lépp tey nettali ko gars yi, kan mooy kan ak foo ci tax nga bokk Saliou ak lu la tax a ñëw ci xew.
Auzu billahi seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Ndereb TV, ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko saako ci yéen ñëpp nag. Waaye di ñaanal Saliou borom xew yi, sunu borom dimbali ko te dimbali ñu, guddal fanam. Wax dëgg Yàlla, ndax taalube la te ku am jom la, ku nangoo liggéey la, waaye ku góorgóorlu la itam. Wax dëgg Yàlla, nun ñi ne wax dëgg Yàlla dal ñuy defal loo xam ne fu nu dajeeg moom dina nu lekk aw ñaqam. Wax dëgg Yàlla, yow itam bon, comme loolu nga wax rek, ñun moom ay kilifa ñu yar, donc képp koo xam ne tamit yaa ngi ñuy déglu rek, li kilifa yi def ci ñun dinañ ko def ci yow, muy jom ak ngor ak taalube.
Duñu la bàyyi ndax yow fii mu toll nii na nga meloon ba léegi da nga changé wala déet, parce que Saliou.
Dina jaaxal kilifa yi fi nekk, ndax tabax ab dëkk yombul. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, penc boo fi dem ci Ndereb la fa mag ñi defoon mu ngi fa. Gune goo xam ne tey man du ma yem ci Saliou kese, ci yow ba ci man ba ci ki yor caméra bi di wax ak ñun di ñu teewlu, jom ak fulla ak ngor, fu waay nekk na fa nekk ambassadeur u Ndereb ci fulla ak fayda, te xam ne aduna moom dara yàggu fi. Su fekkoon ni xëy na booy def lu bon doo fi jógee mu jar ko, su fekkoon booy wax lu bon doo fi jóge mu jar ko, waaye boo waxee lu bon di nga fi jóge, soo waxee lu baax di nga fi jóge. Kon bu ñu yeboo rek ñu góorgóorlu ci wax lu baax ak def lu baax. Man nag dama meloon li ci changé bëriwut, ndax ku gaynde di sa waajur moom gaynde rek ngay doon. Waaw, loolu rek.
Kon.
Su ma leen mënoon a jox loo ko yegsi naa, su ma leen mënoon seet si yegsi naa, fàttewuma leen, mënul am, yëg naa leen, salaabu mooy li wóor. Seen taxawaay moo tax ma jóg sargal leen yoo.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa lay fay.
Ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man maay Fama Faye, madame Sarr, Séeri Ibra Sarr.
Dégg loolu foor na. Adja Fama, ñu gis teewaay bi ci bis bi mu rafet, ñu bëggoon a xam rek lu ko waral.
Waa, bés bi moom mënuñu woon cee ñàkk a teew parce que Saliou moom di kenn ci ñun. Saliou nit ku baax la, dafa yëg ñëpp, amul xaar ma Yàlla kenn, kontaan nañ ci daal.
Tey ki nga xam ne moom mooy Jaal, boo ñuy wax ci moom, loo ñuy wax?
Waaw, même jaal it, jaal amut ak problème ak kenn, jaal kontaan rek. Ñun daal dañoo kontaan, man maa kontaan bu mënumaa wax, kontaan di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Kàddu gu mujj gi.
Ah, bés bi moom kontaan nañ ndax Saliou sagal na jaal, sañse yi rafet na, macha Allah, xew yi neex na, dara manqué wu fi. Ñun daal kontaan nañu, dara daal manqué wut ci xew yi. Tey daal suñu xol a sedd, dañuy bégee di kon.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Ginnaaw bi biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Man la Ndeye Mor, Séeri Baye Mor Sarr.
Dégg loolu rek cey waay. Waaw, mais teewaay bi moo rafet quoi ci bis bi. Seetlu nañ la suba ba léegi toogoo, bàyyi woo, tàyyi woo, nga nekk ci rek jàpp ci lépp. Ñu bëggoon a xam rek loolu yëg-yëg bi lan la.
Waaw, Saliou da di sunu séeri bu baax, bëgg nañu daal, safoo nañu, faale nañu, moo tax ñu ñëw ci bés bi. Waaw, bés bi moom lu ne la du jaral, waaw.
Ki nga xam ne moom mooy soxna Saliou di Yacine Diall, mais tey kuñ jox caméra rek daanaka da nga koo tagg ne ku baax la, loolu loo ñu ciy wax?
Yacine moom wax dëgg ku baax la moom, wax dëgg sunu rak ju baax la, ñu ngi koy sant di ko gërëm daal. Wax dëgg bés bi moom rafet na moom, macha Allah.
Ngay ñaanal lan ki nga xam ne mooy tuut tànk bi?
Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan, am wér-gu-yaram, maa ngi koy ñaanal daal na jëm ca kanam daal, waaw.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay nuyu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Ginnaaw biñ la nuyoo rek, ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Rokhaya Ndour.
Soxna Rokhaya Ndour, tey bés bi loo ci jàngat, loo ñu mën a wax ci bés bi?
Waaw, bis bi xanaa am ci kontaante rek bu baax parce que lépp mat na daal, lépp rafet na, macha Allah.
Ki nga xam ne moom mooy sëñ Saliou ak soxnaam ñu woote, dëkkandoo yi bàyyi seen yëpp yitte yi, bàyyi lépp ñëw teew ci bis bi, dëkkandoo yeeg nga wax leen la.
Waa, xanaa di leen sant rek, di leen gërëm parce que taxawu nañ bis bi ba lépp rafet na, macha Allah. Waa, di sant borom bis bi nga xam ne mooy Saliou, di ko sant bu baax, di kontaan bu baax a baax ci moom.
Di ñaanal lan ki nga xam ne tout tànk bi ak woy juróom bu jigéen?
Waa, tout tànk bi moom ñu ngi koy ñaanal mu roy turandoom bu baax, soxna Maam Jaara Buso. Waaw, di ñaanal it borom bés bi Yacine Diall parce que sunu rakk la ci côté, sunu mag la it ci côté, ñu ngi koy sant bu baax.
Si ginnaaw biñ la nuyoo rek, ziar la, jox la sa wàccuwaay, ñu bëggoon rek nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Maa ngi lay nuyu di la fay, maa ngi tudd Ndeye Diouf.
Ndeye Diouf, tey bis bi buñ la ci doon laaj, loo ñuy wax?
Bés bi kontaan, kontaan naa lool. Ñu ngi jóge ba Dakar ñëw teewal Saliou ak Yacine, sama mag yu baax. Yacine sama mag yu baax la, Saliou sama magu jëkkër la, baax lool si man, di ma woo, di ma nimeku, di seet si lan laa nekk. Moo tax xew bi bi ma ko yëgee boobu ba tey tamit ma teg sama liggéey ñëw teew si bés bi.
Mu mel ni jaral na la ndax Dakar du fii, Dakar sori na. Mu mel ni yëg-yëg bi daal dugg na. Tey looy wax ki nga xam ne mooy Saliou ak soxnaam?
Saliou daal maa ngi koy wax mu góorgóorlu si jabaram, jabaram ju baax tamit. Yacine tamit na góorgóorlu. Tey daal Saliou sagal na ko, sigil na ko, saa saar gi ñëpp a kontaan. Saa Yacine saay bu génnee ñëpp bégg. Wax dëgg Saliou sigil nanu, ñun ñëpp la sigil sax.
Man de man yi sax ma njëkk a tiital man.
Noo xew wi moo neex te ala daw mi.
Ok, ginnaaw biñ leen nuyoo ngeen xamee ko noonu rek, mu mel ni Olof Njaay dane bis du tuuti borom lay tollool. Tey gis ngeen li fi xew lépp ci bis bi, ñu ñëwoon fii teew fi. Soxna Yacine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Soxna Yacine, ginnaaw biñ la nuyoo rek, tey nga xewle am bis, mu mel ni Olof Njaay day wax ne baas dañ koy luye siège, mais ay doomu aadama kenn du leen luye. Tey ñu gis nga teg waañ wi ala daw, mais moom daal lañ fi gis lépp tubarkalla, macha Allah, boisson yi lépp doy. Ah, tey loo jàngat ci sa bis bi?
Non, kontaan rek, wax dëgg sa Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax, bég naa bu baax a baax, wax dëgg sa Yàlla, ndax tey moom damaa bég te kontaan, ndax sagal na ma bu baax te sigil na ma sama nawle ak sama dëkkandoo yi.
Ki la sagal kana?
Xanaa Saliou Sarr. Yàgg maa sagal, wax dëgg sa Yàlla.
Manqué wu ma dara. Suturaal na ma nag, wax dëgg sa Yàlla, ndax bés bi moom kontaan naa lool. Waaye manqué wu ma dara, wax dëgg sa Yàlla. Avant bés bi sax damaa manqué wul dara. Lu ma ko laaj ne ko jëndal ma ko, mu jëndal ma ko.
Sa dëkkandoo yi nga wax leen lan?
Non, sama dëkkandoo yi tamit bég naa si ñoom lool, wax dëgg sa Yàlla, ndax jàpp nañ si bés bi. Lu ma ko ne jëndal ma ko, mu jëndal ma ko moom, wax dëgg sa Yàlla.
Goro yi nga wax leen?
Sama goro yi tamit ñu baax lañu de, wax dëgg. Bëgg nañ ma lool.
Looy ñaanal Saliou?
Maa ngi koy ñaanal daal, wax dëgg sa Yàlla, li mu bëgg si xolam Yàlla na ko Yàlla may. Li ma yéene dafa Yàlla na yokk tamit, wax dëgg sa Yàlla. Manqué wu ma dara. Suñu waa kër sax dañu koy wax, dañ naan wax dëgg sa Yàlla sama doomi yaay jaar moo si dàq sëy, parce que mësuta ñëw fii ne manqué na dara. Xanaa kay day indi si kër gi moom, waaye wax dëgg sa Yàlla du fi mës a ñëw ba jële fi dara. Lu ma ko ne jëndal ma ko, mu jëndal ma ko. Xaalis lu ma bëgg mu jox ma ko moom. Maa ngi koy sant di ko gërëm, wax dëgg. Li mu bëgg ci xolam Yàlla na ko ko Yàlla may, Yàlla na toog ba màggat bay laaj cere bëccëg, parce que moom bëgg na ma lool. Doomam ji mu sagal tey ji Yàlla na toog ba mu yóbbu ko màkk, parce que sagal na ma te béggal na ma samay nawle. Manqué wu ma dara, añ du jot ba ma génn si kër gi laaj dara wala ma génn di jënd dara. Lu ma ko ne jëndal ma ko, da koy teg si horaire bi. Waaw, noppi moom, wax dëgg si Yàlla, génnu ma fenn di ñaani. Te tamit bu ko neexoon mu ne sama yoon neew ci, lu ma neex tamit laay de, ndax xës ngaa ñëw ci kër gi. Waaye wax dëgg maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal li mu bëgg ci xolam Yàlla na ko Yàlla may. Li mu def tey ci bés bii nii Yàlla na yokku, Yàlla na yokku bu baax a baax a baax.
Ah waaw, sëñ Saliou, waaw, dégg nga comme ni ko soxna si waxee, dégg nga ko. Mu mel ni lu jóge ci xol rek ci xol lay tàbbi. Bi mu waxee xolam dafa tooy, nga xam ne li muy wax dëgg la ci moom. Li muy wax lu leer la, lu wóor la, lu nekk ci xolam la. Sëñ Saliou, tey nga woote, gis nga ko, sa dëkkandoo yi, sa xarit yi, am ñu jóge ba Dakar, bàyyi seen yite, bàyyi lépp ñëw, ñi ngay liggéeyee ndool ñëpp ñëw fi, gis nañ lépp. Et puis ñëpp benn kàddu bi la ñuy témoigner, mooy wax dëgg Yàlla borom baax la, borom baax la. Am sëñ Saliou mënta bon sax malgré, mais nag borom baax la, borom baax la gi moom dégg nañ ko fépp. Sëñ Saliou, tey sa bis bi loo ciy wax jaam Yàlla yi nga xam ne teewoon nañ, wax ko ñi nga xam ne ñooy waajur yi?
Asalaamaaleykum mbokki Touba Ndereb yëpp, maa ngi siyaar baax di leen ñaan jàmm. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñuy ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi itam, di leen ñaanal bu baax suñu borom guddal seen fan, waral seen i cër. Waaw, di ñaanal sama soxna si itam, wax dëgg si Yàlla moom digal na ma moom itam, xanaa di ko ñaanal rek suñu borom guddalu fanam dag itam, wéral li cëram bu baax. Ak sunu jeeg ji nga xam ne ñoo ne ci kër gi it, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñoom itam, ku mel ni Nogoy Thiaw, Jële Diouf, bu ma ko tuddee rek tudd naay rakam ñoom ñëpp ñoom itam. Ami Thiaw bàyyiwuma ko moom itam, Ndey Thiaw, Adama Diag, bàyyiwuma kenn daal. Su ma limee rek damay juum, ku ma limul rek na ngeen xam ne lim maa ngi noonu daal, mais maa ngi jéglu bu baax daal. Waaw, di am kontaan bu baax ci ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Waaw sëñ bi, boo ma laajee loolu dinaa ci sawar a tontu dag itam, parce que li ñëw fii tey walaay awma seen fay, barki sëñ Tuubaa awma seen fay. Xanaa di leen ñaanal rek sunu borom guddal seen fan, wéral cër yi bu baax a baax, barki sëñ Tuubaa. Am naa mbégte lool, xëj na nag mënuñoo wax ci micro nag, mais nag ñuy sant baax nag, di sant sama nijaay yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi dag itam, di ñaan sunu borom guddal seeni fan, wéral seen i cër bu baax, Baye Ousseynou Sarr ak Baye Ñoxor Sarr. Di ñaanal sama goro yi itam, awma seen fay ñoom itam, comme ñoom ñi ëkkati nit nag itam teg ko ci samay loxo, awma lu di leen fan, di leen sant bu baax, di leen ñaanal dag itam, di leen ñaan gudd fan ak wér dag itam ci barki sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Jeeg ji kontaan naa lool, bilaay kontaan naa ci yéen ni ngeen taxawoo bés bi. Yal na leen Yàlla ak Sëriñ Tuubaa fay ci barki sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Maa ngi siyaar sunu grand Maysa Sarr dag itam, dag itam kenn demut mu des, ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam, sunu borom guddaloo fanam, wéral cëram bu baax ak i rakam. Di ñaanal ñoom Bada Njaay, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bés bi tey, ay Moodu Sarr, Moodu sama rak, ñoom Ibra Sarr yi ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, su ma limee rek damay juum. 100% Seex itam ñëpp dag itam fàttewuma leen, di siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di am kontaan bu baax ci yow itam, yow mi taxawu bés bi, yow it topp ñu rek yow itam ci bëccëg ba léegi lekkoo naanoo, xanaa di la sant bu baax, di la gërëm dag itam, di la ñaanal Saliou Sène dag itam, sunu borom guddalu fanam bu baax, wérali cëram, parce que moom sama doomu ndey la, sama nit la itam. Maa ngi ko ñaan bu baax, di ñaanal waa Touba Sassar yëpp, bàyyiwuma kenn, jigéen ak góor, mag ak ndaw.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm daal.